Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk, duñ ko lekk, dañ koy fiiriir, dañ koy dogot dogotee.
Naby Vision.
Ndaw sii rek tax na man ma bëgg ñu tas Assemblée nationale bi. Moom assemblée daf koo jàppe comme benn lieu boo xamante ne lieu defantekaay la. Kii dafa dof, amul xam-xam, du wax waxi nit, rëy na làmmiñ, ak kenn nawloo ko. Mais kii lan la? Bokk na ci li ma gën a jëppee Macky Sall. Kii ñun lañ koy jëlee di ko def député. Benn classe amoo ko, sonal nga nit ñi, fatt nga nit ñi, kenn nawloowu la. Yow rek yaa tax man ma bëgg ñu tas Assemblée nationale bi. Te à partir de maintenant, képp ku ñu defati ci liste bu élection législative ñëwee, war nañoo def ci yow enquête de moralité. Kii est-ce que sax bopp bi baax na laay wax? Est-ce que doful? Soof na ma waay.
Gi rek a tax nag sa genre gi rek war a tax nag ñu tas Assemblée nationale. Yow Coura Macky, maam Coura Macky, bàjjan Coura Macky, tante Coura Macky, umpañ Coura Macky, nijaay Coura Macky. Waa Coura Macky, yow nga ne Ousmane Sonko bés bu ñëwee assemblée ngeen fiirir ko. Waa léegi nag sénégalais kaay leen ngeen seede ma Coura Macky mii ak Ousmane Sonko kan moo ci gën a niru jënu fiiriir? Yow bañ nga ko rouge ngay nirool di yow rouge jënu waa si sew yooyu nga xam ne moom la ñuy fiiriree ngoon jot rek nga laal sa fiiriir def ci moutarde rek tuuti salade. Yow fiiriir ngay nirool di jënu fiiriir. Yow Coura Macky, yow jënu fiiriir ngay nirool wala yow waxuñ la ko woon? Yow Coura Macky, yow xam nga sa bopp, sa gémmiñ gu guddi gi mel ni tondeuse.
Naby Vision.
Ma ne ko sa jëbu génn bi mel ni ban buntu kër. Yow Coura Macky, yow xam nga sa bopp. Ah yow de buñ la fi tegoon teg Ousmane Sonko, nit war a ñëw war a fiirir, yow la ñuy tànne fiirir la sa uum yi wow. Coura Macky nag xamoo sa bopp de, maam Coura Macky ngay mel ni l'homme de Néandertal, l'homme homo sapiens sapiens yooyu ngay nirool. Yow nga xam ne fi mu ne nii yaa mag melax, mag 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 dënnu. Yow nga xam ne ba nga wàccee ci asamaan si ba tey yaa ngi fi di yàlla yàlla mel ni ku picc mën na am réer. Kumba Ousmane Sonko mi nga xam ne mën nga koo jur moom ngay dagg santel naan bu ñëwee ñu fiiréer ko jënu fiiréer bi nag yow la sa kanam ni ñaambi suukar. Yow foo ne ma ne ko assemblée bi la ñuy tas nga tàllal ndax yow sa xeet gii yow xam nga loo xam fecc ballet national def bii yow loolu nga xam génn ci li nga nekk. Ñun ñoo la gën a 15 aller retour.
Directeur Cheikh Dieng, seetaan naa sa conférence de presse bi nga def.
Naby Vision.
Mais su ma dégloo ci say biir yi wax li nga wax, am na benn affaire bu luus bu ci nekk loo xam ne nii man damay d'accord ci dàq bi nga xam ne nii président jëlee na la fa quoi. Dama ciy d'accord quoi. Parce que yow yaa wax, yow yaa wax ci sa, yaa wax sa gémmiñ ma dégg sama nopp. Yow nga ne société bi bépp directeur bu fa mas a jaar, société bi moo la jox oto. Mais société bi oto yi mu daan jox directeur yi fi nekkoon, carte grise bi ci turu société bi lay nekk, mais du nekk ci turu directeur bi. Waaw, léegi kon lan moo mën a changer ci diggante bi? Lan moo mën a changer ci diggante bi ba société boobu noonu dindi seen tur ci carte grise oto bi def fa sa tur yow? Wax wax su wérul nopp yi koy déglu dafa war a wér cocc.
Naby Vision.
Am na benn affaire bu ci luus quoi. Su fekkente ne directeur yi fa jaar yépp ba jàll, mësuñu def benn directeur oto bi turam ci turu directeur bi, mais ci turu société bi lañ koy def. Yow nga ñëw fa lu bees ñu dindi loola ñoom def ko ci sa tur yow. Mais wax day logique quoi. Mais bu fekkente ne loolu moo am, c'est normal ñu dàq la. C'est normal ñu dàq la parce que société lu fa mësul am bu ñëwee am fa rek te mu luus, mais c'est normal nga jëli ko fa nekk, qu'on se dise la vérité. En même temps, même bu dul loolu noonu, président bi nga xam ne nii yow ba mu lay fal laajul kenn avis ci sénégalais ya, laajul ci kenn avis, moom moo yoroon décret nommé la, moo dem ba gis ne moom lii doyu ko ci yow wala am na gis ne lu ko luus ci yow mu dégomé la, mu dindi la fa teg fa keneen. Kon wax ji jëru ko quoi. Soit da ngay wax ba gën a dugal sa bopp, parce que man li nga wax nii rek tey am na loo xam ne nii travaillé na ko ci sama bopp quoi. Qu'on se dise la vérité. Man doute bi ma doon am sax li nga ñëw dëggal ko nii leeral ko, xamal ne société bi moo jël turu Document yi oto bi def ko ci sa tur yow, te ñoom oto yi ñu daan joxe ci seen tur lañ koy def noonu. Loolu am na lu ci nekk. Kon qu'on se dise la vérité quoi.
Naby Vision.
Loolu nag àndul ak jub ak jubal ak jubanti, àndul ak moom quoi, parce que foofu day nuru ne conflit d'intérêt dafa am quoi. Qu'on se dise la vérité. Waaw, man sa dàq bi moom, wax dëgg fa Yàlla, su fekkente ne yow ni nga ko waxee sa bopp noonu noonu la demee. Nit soo defee faute, da ngay assumer ne faute bi def nga ko, am na le coup est déjà parti, nga assumer mu jeex quoi. Mais soxlawul wax ji di bare ak yooyu quoi, parce que tamit yow ci say wax loyalu la quoi. En même temps, su ma déggee benn vidéo boo doon bu la Ousmane Sonko doon proposer ay questions ca Saint-Louis, di ngay wax ca ñu lay laaj ay financement wu quasi 2 milliards, yow ngay wax ay 100 millions ki 60 millions. Loolu tamit ba léegi dafay xaw a lus quoi. Nekkuloo benn personne boo xam ne nii bu loyal nga quoi. Moo tax sa dàq bi vraiment yow yaa ko créer sa bopp quoi.
Sénégal, Cheikh Dieng, bu ngeen fàttalikoo, mooy directeur ONAS bi nga xamante ni gars yi démettre woon nañ ko ci ay fonction am, daal di ko woon jiiñ quatre faits. Mooy li vidéo bi ñu defoon, daal ni Cheikh Dieng dañ ko def jiiñ quatre faits. Ba pare ñu tegoon si def conclusion. Ñun conclusion bi ñu defoon ni bu fekkee faits yi dafa avéré, affaire bi corruption avérée la, du sax tentative de corruption wala leneen ak leneen, mais corruption avérée la. Mais nag alhamdu, Cheikh Dieng bi nga xamante ni moo dund affaire bi nee na affaire bi demeewul noonu de. Sénégalais yi, il faut ñu tey. Moo tax ba ñu doon def vidéo, dañoo ni quatre faits yiñ ko reproché, waxuñu ni li mu def, dañoo ni liñ ko reproché. Voilà, on a été très clair si affaire boobu, parce que amuñu woon version wu Cheikh Dieng, te xamoon na ni version wu Cheikh Dieng dina ñëw tôt ou tard.
Naby Vision.
Cheikh Dieng nag nee na moom dafa suur démb, tey soog a ñëw. Loolu nag moom du problème, parce que Sénégal gis nañ fi ñu suur ñoo xamante ni wala jàpp nañ ni suur nañ te tey lañ gën a bëgg xaalis. Waaye nag moom nee na ci ay affaire am gëmul ni def na ci ay fautes yi nga xamante ni moom la gars yi fondé wu pour daal di koy démettre de ses fonctions. Cheikh daal dinay wax, ñuy xaar nag beneen affaire génn leeral mbir mii nga xamante ne, parce que nag daa war a leer. Nit koo xamante ni fal nañ ko directeur 4, 3 mois même pas, wala 3 mois pile et cetera, nga daal di koy démettre de ses fonctions, war na nekk faute boo xamante ni faute grave la. Te nag ça doit être expliqué au grand public, gars yi xam dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy les tenants et les aboutissants de cette décision. Lan moo tax, lan mooy conséquence directe, lan mooy cause affaire bi ak conséquence bi lan la. Waaw, wax ñu li nga xamante ni wér na, mu leer benn yoon, gars yi ku nekk xam fi ngay féete. Moo gën bu journaliste yi génnee tey ni ñu lii la, ndeyu mbill gi génn ñu ni du lii, teggi tuuma et cetera. Voilà, ñu gis yeneen ay chroniqueur génn naan li Diomaye ak Sonko xam ba daal di démettre fa Cheikh Dieng de ses fonctions, ñoo ko xam. Cheikh Dieng, il a commis beaucoup de fautes et cetera, te nangu woo joxe benn explication. Loolu tamit xam nga doy na waar. Wala ñuy wax ni gouvernement bi a le devoir de nous expliquer ñun lan moo xew ak DG bi, lan moo xewoon ak Cheikh Dieng dëgg-dëgg, lu tax gars yi démettre de ses fonctions ak lan moo ci dëgg. Voilà, ñu daal di ñu koy wax, tegal ñu ko sur la table, ñu comprendre ni lii moo tax. Voilà, lii mooy dëgg kat, te jub jubal jubanti buñ koy wax lii a tax. Cheikh Dieng génn na joxe version am. Léegi nag ñun ñuy taxaw instant bi moom, on ne sait pas à quel saint se vouer. Voilà, te bu ñu sañoon nag ñi nga xamante ni ñoo ñu diriger génne daal di ñuy wax, expliquer ñu dëgg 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 lii motivation wu décision bi ak lan moo tax ñu daal di démettre Cheikh Dieng de cette fonction. Lii wax dëgg Yàlla, par une voie autorisée, da devoir bu nguur gi am ak ñun la.
Naby Vision.
Te ñu ngi ñaan ñu defal ñu ko. Sénégal di leen wax jërë ngeen jëf.